Bien, allez Abdou, tu as la parole.
Pastef. Boo gisee jakartamaan yi ton boobu ñuy wax ak waa Pastef mooy yéen ñu jàngal gatsa gatsa, yéen ñu jàngal taal, yéen ñu jàngal toj. Kon bu ngeen ñu narooy xañ suñu teraanga, te moto yi mooy suñu teraanga, dañuy ñëw rek dellu ca lañ nekkoon. Lii mooy wax ji de, te ñoom nag ñoo ko jàngale. Waaye dama ne autorité yi nañu gore. Ñoom bañ ñëwee ne mënuñoo régler réew mi ci 5 at, ci lañu waroon a way may waa réew mi jàmm. Parce que comme yow yaa ñu digoon 2 weer, ñëw nga mënatoo régler réew mi ci 2 weer, léegi jox nga ñu délai ay at. Mais jakartamaan bi nga ne ko yow li nga xam ne ci nga nekk 10 at, war nga koo régler ci 3 weer yoo xam ne commencé na depuis le 13 décembre. Daanaka benn weer bi moom dem na, tey la 7, benn weer bi moom dem na, léegi mu dese ko 2 weer. Nga jox ko am numéro vert. Numéro vert sax amutoon fay, xaw ma kañ la numéro vert am fay. Beneen bi ci topp, mais yow dara matul. C'est-à-dire que mënoon nañu déplacer déplacement bi sax 6 mois, même bu ñu déplacé woon secteur raison bu ne ñu yóbbu fa dara dégg non mënta ne ci 3 mois, parce que jakartamaan yi ñoo bari, te ñenn ñi dañuy xëy ba wàcc am taqale dépense doog a ñëw mën a dugal dara service des mines, te xaalis bi du teew liquide. Ñenn ñi dañuy daw dépense parce que dañuy verser ji borom moto bi. Ñu bari dañuy jël moto dem verser ji borom la.
Alors ci daw dépense boobu bokk na ci li indi choc yu bari yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko quand même ci tali bi. Du ñu aw fi nga xamante ne foofu la ñu war a aw, fu leen neex la ñuy doubler nit ñi, fu leen neex pour ñoom ñoo gën a yàkkamti. Loolu également day tax li nga xamante ne wax nañ ko ci ñu nekk en règle, mu nekk élément bu am solo boo xamante ne dina permettre peut-être accident yeeg ñoom seen ñu mun a wàññeeku.
Waaw, en règle bi ñëpp nangu nañ ko, waaye day jël temps. Parce que biñ ñëwee nii lañ songee woon ambulant yi, ñëw rek def leen benn voyage, affaire yi tàng ñu bàyyiwaat mu sedd. Léegi dañoo ñëw rek songoon nañ ci borom sareet yi de, bu leen fàtte, songoon nañ ci borom sareet yi, affaire yi tàng ñu bàyyi mu sedd. Léegi borom vélo yi lañ song, bu seddee rek dañuy continuer, mais bu tàngee da nga gis ñu reculer, parce que ci nguuru populisme la ñuy dox, ci nguuru di déglu réseaux sociaux yi ci la ñuy dox. Su affaire yi tàngee nii rek da ngay gis ñu reculer ndànk yooru, parce que xamuñu li ñuy def. Mbir boo koy def da nga ne da nga fi fekk benn système nga bëgg ko dindi, nga ne mënuma ko dindi ci 2 weer, te 2 weer nga ñu waxoon, léegi jox nga ñu dele 5 at. Mais borom moto yi nañ leen may sax lu mu dee dee 6 mois. 6 mois garaawul, méttiwul, nañuy daw. Policiers yi bu ñu leen jàpp nañ leen di kii rek, ku ci deful yenn infraction yu garaaw yi nañ leen bàyyi ba 6 mois yi mat. Bu boobaa nag képp koo xam ne amoo li ñu la doon laaj, ñu xam ne yow yaa ko tey, parce que 6 mois boo ci dee dajalee sax tuuti tuuti di nga mën a régulariser sa moto normal. Ba pare leneen li ñu teggi ko mooy borom CMC bi, ki CMC bi ni ci turam rek kookoo mën a ñëw. Non, non, loolu mënul nekk. Nit da mën na la jaay moto dem Nicaragua, nit mën na la jaay moto dem yoonam, doo xam fu mu ne, mais jaay na la moto, defal na acte de vente, yow yaa moom moto bi. Nañu jël moto bi mii de ko sa tur. État bi ñoo war a bàyyi di wut xaalis ci ndoddu baadoola yi. Dafa am ne ay baadoola seen loxo jotul seen ginnaaw, mais nga leen di koccaatu ay service des mines nga rocc fa dara, direction bee nga déedéet. Nañu nangoo takk seen biir.
Ah yow, mais nag yoon nag réew nag noonu lay doxee nag yow tamit nag.
Non, xaaral, Macky Sall de 12 ah Macky Sall moo tax ko baaxoon dem na, ka baaxoon dem na de.
Ah ma ne du réew nag noonu lay doxee nag, foog ñuy génnee nag quand même, mënuñoo bàyyi nit ñi ñuy def lu leen neex, c'est impossible.
12 000, 12 000 lii ñuy laaj yépp ñoom xolal, ñoom lii ñuy laaj ñu ne 55 000. Xaaral, ñii ñuy laaj nga ne 55 000, ah 12 000 la Macky Sall laajoon ci yépp, 12 000 muy daanaka këyit ya nga fay, papier ya nga fay ak courant ba 12 000. Léegi ñi 55 000, te est-ce que 55 000 sax taxal na laa daw? Te du caagi ni cag-cag yi tax njug de, moto yi ci boppam lañ ne dañ nekk en règle. Li ci des mooy war a def transport. Est-ce que di nga am nga permis autorisation pour transport? Boo ko amee nooy def ba am autorisation, nooy def bay fay ay taxes? Nguur gi ci fu ñu mën a rocceeb dërëm la ñuy wër. Régulariser bi yëpp fu ñu mën a amee dërëm rek la ñuy wër. Léegi nag fi may daanele mooy fi may daanele, xaaral rek, xam nga fi may daanele mooy yow ñaar yaa fal ñaar ñoo xam ne kii mënu la wax ne man taalibe laa woon, ci daara ji laa nekkoon di yalwaan, dama daan ambulant, man kat sama démb dafa metti woon.
C'est normal, mënoo dëkk ci dëkk ba pare terminer waaw foofu.
Comme tey nga jël ku mel ne Tahirou Sarr, tey milliardaire la, ñun la danoon ambulant, fii la daan fanaan, fii la daan yendu, jafe-jafe bii la dund. Genre yooyu bu ñu demee ba nekk ci donkaasi gi dañuy xalaat yu metti yi ñu doon dund, ña cay jaar dañ leen di yërëm.
Léegi yow président, mais non non la sa raisonnement bi d'accord ma ci de.
Mais xaaral ma la waa bàyyi ma ñëw, xaaral dinaa ci ñëw de, xaaral xaaral ma xam fu mu jóge.
Ah parce que yow le président de la république fu mu jóge?
Njaga ñaaw la jóge ñëw jàng si, ay waajuram di bay di ko yónnee xaalis, waxul dara, waxul dara, dajul dara, dajul dara.
Waaw, wax na la li ci mu daj, wax na li mu daj. Est-ce que mën nañu ko, est-ce que mën nañu nattee ci wàllu woowu, est-ce que mën nañoo nattee ci loolu ci yërmande?
Xaaral ma wax la falaay natt jëm, falaay natte de, man de falaay natte. Yow boo paree nga natte fu la neex. Dama ne président bi ak premier ministre bi laa wax, waxuñu la benn jaar-jaar boo naan ndeysaan ay lii metti na. Ousmane moom sàccum pitax la ñu fi wax. Bi may nekk xale pitax da daan kii ma sotti parfum sàcc ko jaay, loolu da la fi doon wax, moom la nettali fii ci foire bi. Kon boobu jaar-jaar la am.
Parce que bu ñu egsee, ñoom amuñ benn yërmande, parce que ay enfants gâtés de la République lañ. République bee leen jàngal, République bee leen formé, République bi ci la ñuy liggéey ba République bi moo leen jox ay millions. Kon ñoom xamuñu métti waaye dëkk bi lii boo yi dund xamuñu ko, parce que jaar rampi wuñu, dunduñu lu métti, xamuñu coono. Fa amuñu boo yi comprendre ne ñii ñu jiite ñoom xamuñu coono parce que dunduñu ko.
Très bien, merci beaucoup.
Instant bi nag nañ jël seeni matukaay. Projet baa ngi de na leer. Ñun nag bu ñu ci deret ji taq bu tarax tarax jeeg fala farax ji jollee, nañ ñu may ñun ñu dem toog, ñoom ñu régleel ko seen biir en attendant. Mais war nañoo bàyyi xel xale yi nag, ndax xale yi ñoo leen fal.
Très bien.
Voilà.
Ibrahima.